Ca Niger boobu sax la ñuy des, Cheikh Tidiane Diaw, mu mel ni militaires yi foqarti nañu nguur gi.
Waaw, coup d'état ba dafa mel ni mat na. Ñoom militaires yi, démb la ñu ko fësal ci ab déclaration boo xam ne ca télévision nationale ba la ñu ko liir ci troupe Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Ñoom nag nee nañ li motiver loolu mooy situation réew ma ci wàllub kaaraange. Nee nañu dafa yàqu carrément, ak i tamit gouvernance bu bon ci wàllub économie ak ci social. Ci loolu la ñu sukkandiku ba amal coup d'état boobule. Ñoom force de défense et de sécurité nag nee nañ jamono ji ñi nga xamee ni ñooy partenaire u Niger ñi nekk ci bitim réew, bu ñu dugal seeni loxo ca na réew ma di doxee foofu, maanaam daal mbirum ingérence bu ñu ko def benn yoon. Mise en garde boobu sax dafa mel ni kii di président bu Bénin, Patrice Talon, moom la ñu ko doon wax, moom mi nga xamee ni na nga ko doon xaarandi ca ngoon sa ca Niamey pour mu amal fa médiation. Waaye laata muy yegg nag, junte ba dañoo jot a exprimer wu ni fi mu nekk nii jël nañu réew mi ba frontière terrestre ak aérienne dañu ko tëj exceptionnellement. Chérif Dia, dañuy taxaw ci coup d'état boobu ca Niger. Sànq bi ngay def revue des une, am na sax journal bu ne dafa mel ni jamono ji ci CEDEAO de la junte xawma, loolu moom moo fi am jamono yi. Te bërki démb rek président bu bees bi bañ koy tabb fële ca Bissau, mi nga doon wax ni li nga xamee ni moom moo ko tax a jóg mooy xeex coup d'état, mais dafa mel ni loolu moom jamono ji c'est la règle.
Waaw, mooy président en exercice bu CEDEAO di le nouveau président du Nigeria, parce que c'est vrai que gis na ni de plus en plus Afrique de l'Ouest, surtout ñi nga xamante ñoo nekkoon ci CEDEAO, coup d'état yi mi ngi fi bëgg a bari. On a parlé du Mali, jóge ca Mali, Burkina Faso, Guinée, tey ñu ne Niger mi ngi fi, surtout boo ci boolee réew yi nga xamante ni ñoo bokkoon ci G5 Sahel, ñi nga xamante ni terrorisme daf leen a gënoon a sonal, ñu amoon des problèmes sécuritaires. Loolu quand même musiba naaru laay la boo xamante ni kenn xamul fan la mën a jëm, parce que ku ne xam na ni affaire terrorisme dafa sonaloon dëkk yooyu, surtout muy Niger. Boo ci boolee réew mi nga xamante ni mooy Tchad, nga xamante ci G5 Sahel la bokkoon, le Mali faisait partie du G, à part Mauritanie en tout cas. Te Mauritanie, bon, militaire bi fa nekk sax, il a été démocratiquement élu, parce que la fa xew gis nañ ko. Niger tamit amoon nañ yaakaar ci moom, parce que amoon na transition démocratique, parce que gis nga ko depuis jamono yi amoon na Diori mi nga xamante ni moom lañ njëkk a coup d'état en 1974. Amoon na ay tentative de coup d'état yoo xamante ni bari na, mais am na ñeenti coup d'état yoo xamante ni depuis ban amee seen indépendance ba léegi réussir na. Bi fa Youssouf jógee aussi, amoon nañ yaakaar ci moom, parce que moom it vraiment def na ñaari mandat, dem mu nekk sax référence ci limitation des mandats fële ca Niger, ñëpp doon ko rafetlu, moom mi nga xamante ni moom mooy Youssouf. Bi mu demee aussi, Bazoum moom moo ko remplacé. Malheureusement gis nga ko, il a été renversé, muy loo xamante ni xëy na dina juraat feneen fii ci Afrique.
Incha Allah. Chérif, oui, dinañ ci waxtaan ci kanam.
Jërëjëf Chérif Dia. Ñu jeexal rek tuuti naana naata wax ci communauté internationale bi. Ña ngay yow wax ñu bàyyi président ba nga xamee ni jamono ji ma nga ca loxol militaire ya, bokk na ci Washington ak Anthony Blinken. France ñoom tamit ña ngay naqarlu coup d'état boobu, di associé wu ci appel yi nga xamee ni Union africaine ak CEDEAO def nañu ko ngir ñu rétablir l'ordre constitutionnel foofu ca dëkk ba. Ba léegi daal yëf ya bougé gu fa. Ñu jeexalee ko ci sommet Afrique Russie bi nga xamee ni tey jii lay tijji fële ca Saint-Pétersbourg. Tey ak ëllëg lay doon, mooy ñaareelu édition bi. Bu njëkk ba 2019 la woon, amee woon ca Sotchi. Bu tey bi nag ñu bari ñu ngi xaar ndax din ñi koy teewee dina bari wala déet. Lépp li ko waral nag mooy guerre bi nga xamee ni moom moo dox ci diggante Russie ak Ukraine, te ñu bari ànduñu ci àdduna bi, soxna Naata.
Merci beaucoup Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru biti réew yi. Ni ñu ko waxee ci kanam, ñaareelu pàcc bi dinañ ànd ak Barka Ba, nekk taskatu xibaar, xam-xamam màcc ci wàllum relation internationale, ci li xew Niger notamment. Léegi ñu jàll ci météo bi ak Oumy Samb.